Sëtam ak njaboot gi yépp. Bis bi nag, wax dëgg Yàlla, daana rëy, daana am solo lool, waaye ren nag dafa yor assez particulier, ndax ki ñu ko tuddee muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, te nga xam ne ñi jiitu wax nañu lépp ci diggam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye muy koo xam ne nag buñ ko tuddee rek mooy yoon wi, ndax doy na sëkk ci Seexal Xadiim liggéeyam bu rëy ba ba mu demee ba ñu wàcce ko fi mu doon liggéeyee, ki ko Yàlla tànnal mu war ko wuutu ci liggéey bi, loolu doy na sëkk ci dayoo Cheikh Moustapha ak ni nga xam ne tey noonu la toll ci lislaam, waaye toll ko ci yoon wi yépp. Wax naa barki démb ci màggaluk sunu maam janeen yu ñu doon fàttaliku, muy sunu maam Serigne Darou Assane Ndiaye, di Cheikh Moustapha de danoo faggulan loo xam ne nun ñi ñëw gannaawam lépp, nun ñëpp tey ca la nu nekk, te loola rek nekk na lu rëy loo xam ne lam nu ca faggul nun ñi ñëw gannaawam ñëpp mënaluñ ko woon suñ bopp, keneen mënaluñ ko. Te moo di bi nga xamee ne Cheikh al Khadim wàcc na ab liggéey ba ñu yóbbu ko ci kërug dëgg ga, ba rakkam ju baax ci Cheikh Mouhamadoul Fadil ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak Serigne Mouhamadou Ndumbe Xabaan ak lenn ci mag ñi nga xam ne fekke woon nañu bi ñu koy jébbal boromam, ñu ànd ñëw fekk Cheikh Moustapha ci biir njaareem bi ñu ko bàyyi woon ak Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Muxtar Bintaloo, ñu waxtaan ñoom ñooñu ba juboo ci war a dem jaayante ak moom Cheikh Moustapha. Biñ ko waxee lii seeni tànk ak seen kàddu yépp, daf ne bëreet ànd ak ñoom ba ci néeg bi sëñ bi wàcce ab liggéey. Mu ne leen bisiblaay, toog leen, ñu toog. Mu jublu penku ne leen jàmbaar ji nga xam ne moom lan àndalan ba tey Yàlla def ci bam coobareem, moom day ba mu jëlee laxasaayam nga takk ko fa mu ko war a takk, dugg ci toolub Yàlla bii, nekk jëwriñu Rasulullahi, daa jaayante woon ak boroomam ne laxasaay googi day du ko tekki mukk lu dul bis bi nga xam ne kim doon liggéeyal yabal na ndaw lu ko ne kaay wàcc fi nga doon liggéeyee, ñëw wuy si ki la doon liggéeyloo fa ñuy añale ñi doon liggéey. Mu ne moom nag la mu waxan def na ko ba mat sëkk, axdimu ila duxulil janna daaril qaraari wal mina wal mina la waxan. Léegi nag jaanam wàcc na, lam dige woon ak boroomam ak Rasulullah yi def na ko, nun nag noo fi des. Ma bëgg nag jaayante googu ngeen wax, nan ànd nun ñëpp yeesal ko ci jëmmam jooju def ak bii mu génnee àdduna muy sunu seede, waaye nu yéene waale ca fasaale ca mboolem koo xam ne bu fekkee wan jataay bii da nga def ni nu def, moo xam ñiy dund, moo xam ñi nga xam ne sax juddooguñu ba ci suñuy doom ak suñuy sët, nañ leen fasaale ci jaayante googu ci yenti yëf yi nga xam ne ba mu tàmbalee liggéey bi ba ni mu wàccee, mooy bu liggéey bi doon ab tool, mooy gopp yi mu doon liggéeyee. Bi mu demee it moom la ñu fi bàyyil, fu liggéey bi ak yi ñeenti gopp yooyu ñoo ko fi àggale. Bu njëkk ba mooy xam-xam, ndax moom kat danaan wax ne mépp mbir mu mën a doon mu nekk, bu fekkee ne xam-xam laltaayu ko, ay borom xam-xam jiitewuñu ko, Bu yeggee du jàkk. Isil amal in lam yakun bil ilmi shabu o xalal. Kon nag nan jiital ci jaayante gi ne lépp loo xam ne liggéey bi laaj na ko, képp ku bokk ci biir njabootam lu mu laaj ci xam-xam na nga génne loolee dëggale ko sa jaayante ci biir liggéey bi. Mu ne waaye bu ñaareel ba mooy alal ju borom nangoo def ci yoonu Yàlla, ndax am na loo xam ne kat xam-xam mënu ko sottal, alal dong nga koy sottal. Kon nag nan dëxëñ ci biir jaayante gi ne lépp loo xam ne agsi ni ci liggéey bi te alal di ko def, képp ku ànd ak moom ku nekk loo yor ci lu mën a doxal loolee, mën a sottal loolee, na nga ko génne dëggale ko sa jaayante. Mu ne bu ñetteel ba nag mooy doole ju borom def ci nangoo def ci Yàlla, ndax am na loo xam ne xam-xam du ko sottal, alal du ko sottal, doole rek a koy sottal. Kon nag lépp loo xam ne àgg nañ ci ca loola itam, lu ca waay yor ca loolee koy sottal ci doole na nga ko génnee. Mu ne bu ñeenteel ba nag mooy bu làqu lool, boo xam ne làqu ko sax tax na xel du ca dem léeg-léeg, waaye moo ne moom day ñett yii ma wax buñ fi nekkee te àndut ak ñoom it seenu nekk fa mën naa dem ba dem ba mel ni sax ay yam ak seenu bañ faa nekk, te mooy ay xalaat yu sell yoo xam ne ñooy dajale ñooñu ak loolu takk ko ba mu nekk wenn say ñu jëmee ko fañ ko war a jëmee. Ndax loolu bu loolu amut kat, loolee ñu am muy doole ja, doole ju tasaaroo lay doon, muy doole ju dispersé wu lay doon. Naka noona la ñuy defit tàñaaxu lay doon, muy tâtonnage. Seetal loolu. Mu ne ñeent yii nag kenn koo xam ne ku ànd ak sëriñ bi ku ñàkk yent yooyu amul. Ku amul xam-xamu diine am nga xam-xam bu yéwénal lu jëm ci wàllu àdduna, te moom wa kullu ilmin bi mën naa ci in yëf yi la wax. Ku amul xam-xam am nga doole, ku amul doole am nga alal, ku amul alal war ngaa am xalaat yu rafet. Mu ne nag kon nan dëxan ci biir jaayante gi loolu. Kon foofee lanu fàggule woon loola, ndax dafa ne woon ñi teew ak ñi teewut ba ci ñi juddoogut suñuy doom ak suñuy sët, ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo ak seen borom, jàkkaarloo ak Sëriñ Tuubaa, fasal fa jaayante ak moom, yeesal waaye fasaale nu ci ñun ñi. Booba ba léegi nag liggéey yaa ngi nii, luñ fiy liggéey booba ba léegi géntu yent yooyu, ndax ñooy was yooyu. Kon nag tey ku toll noonu tey buñ ko tuddee bis bii mu liggéey liggéey bi mu liggéey doy na sëkk ci ne tey tudde nañ ko ki ñu ko war a tuddee. Mu mel ni itam liñ ci wax, damay faral di wax ne ci jataay yu mel nii alquran ak Seexul Xadim dañoo jàngal nan koy dundale. Laxat kaana fii qasasihim ibra, laxat kaana fii qasasihim ibra li ulil albaab, maa kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqa allati bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma li qawmin yuminuuna. Jataay la boo xam ne nee na toujours buñ koy def dañ ci war a jële ay bind ak i leçon yoo xam ne yuñ war a jariñoo ci suñ wàllu diine ak suñ wàllu àdduna. Waaye wërte nekk rek lu ñuy neexale jataay bi di inventé yoo xam ne bëgg a xumbal rek a tax, waaye sax xëy na demewut noona. Waaye nañuy leeral ñi ñuy fàttaliku fan lañ féete woon Yàlla ba tax ñu am cër biñ am ci moom, ba doon telee bañ génnee àdduna ak léegi ay téeméeri at la wala lu ko ëpp sax, seen jëmm ya du xol di jóg ci xol yi nit ñi. Ak fañ féete woon doomu aadama yi buy bindee fi Yàlla yi, ba buñ leen wanee gannaaw it donte ay téeméeri at la it, seen xol ya du jóg ci ñoom. Foo leen tuddee xol yi dënn, xol yi yëngutu ngir fañ leen féete woon. Seexal Xadim jàngal nanu loolu, alxuraan jàngal nanu ne bis yu mel nii buñ koy fàttali ko loola moo ca am solo, mooy leeral ñooñu seen taxawaay ci diina ji, seen taxawaay seen diggante ak seen borom, waaye seen taxawaay ci askan wi ak seeni pénc. Ngir lan? Ngir nu mën caa jëli bind buñ mën a jariñoo. Yaakaar naa ne nag taxawaay bi nga xam ne wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ñu tudde bis bi aman na ko ci digganteem ak mag ñi nga xam ne ñoo ànd nag Way juram wu tedd wa muy Xaadimu Rasuul, muy mag mi tëddan fii, muy Cheikh Mahamadul Moustapha, ci xeeti teraanga yi nga xam ne jagleelal na ko ko, waaye cër bi mu ko joxan ci wàllu Yàlla ba ñaari doomam yi nga xam ne ñooy ñi jiitu ci ak njabootam, bañ jàngee ba xam li ñu war a xam, ñu yar leen bañ mel ni ñu war a mel, muy Serigne Cheikh ak Serigne Mbacke Madina, ba war leen a responsabiliser, muy yabal ga mu leen yabal ñu jaar ci mag ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, dëkk leen seeni loxo, ñu ñaanal leen, digal leen, yóbbal leen. Loolu bind la boo xam ne génération bu mujj bii war nañ koo jàng, génération bii mujj bii war nañ koo jàng, xam ne jàng ba xam li nga war a xam, ñu yar la ba tax ba nga mel ni nga war a mel, teewut nag bala ngaa jël say responsabilité war ngaa dem ci mag ñi nga xam ne dañoo am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal mag ña, nga sukk fi ñoom, tàllal leen say yaari loxo, ñu ñaanal la waaye yóbbal la. Loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam danañ ko jàngalee ci lii. Taxawaayu Cheikh Moustapha itam ci mag ñi àndan ak Seexal Xadiim, sëñ mi dina bokk ci ñooña. Loole it bind la boo xam ne képp koo xam ne dangaa taxaw taxawaayu Cheikh Moustapha sa diggante ak ña nga xam ne dañoo àndan ak say waajur ci ay mag, na nga leen war a terale, fonk leen. Cheikh Moustapha jàngale na loolu. Yooyu yëpp nag dafa nekk ay bind yoo xam ne ci valeur yi Cheikh Moustapha, ci nam fonke woon mag ñi, loola lépp dafa nekk ay bind yu yaatu yoo xam ne yuñ ko war a royee la, muy dund Cheikh Moustapha, muy dund gu yaatu, gu rëy, gu riis, goo xam ne xam naa bañ guddi gi rek ak ñi war a dellu, waaye ku mel ni Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeraan doon nañ séentu lool, doon nañ séentu lool wax dëgg Yàlla. Et gannaaw bu Sëriñ Bay présenté délégation bi wax ci diggante ba mu mosal nu doon telee 5 minute la rek, te danañ ko wax ci mu mosal nu ko ci dund Cheikh Moustapha. Ndax nag laxat kaane fii xasasim ibra li ulil albaab. Ndax comme man dañ maa tënk ci thème bi te dafa xaw a guddi, du ma ci mën a sori, waaye Sëñ Ahmad daal lu gàtt gàtt bukkee rek nga jox nu ci sa kàddu yu gàtt yu am solo yooyu, doonte ñeenti baat la yoo xam ne yu ñu mën a jële ci Cheikh Moustapha. Mu mel ni nag comme li tax thème bi tey ñu tànn ko, suñ bokki jigéen yi dañoo am cër, am wàccuwaay ci biir liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi, waaye am cër ak wàccuwaay ci bépp liggéey bu ñuy liggéeyal islaam. Ndax lislaam fu mu waxee tuddee jullit bu góor, tudd jullit bu jigéen, fu mu tuddee jàmbaar ci góor, tudd jàmbaar ju jigéen. Loolu moo waral comme ni ko sama sët bii doon waxee léegi, Seydi Aboubacar, ren ci màggalu Touba et thème bi nga xam ne moom lañ jagleel kilifay diine yi bàyyi ko ci këri diine yi, man mii lañ ko santan, maa ko doon def, maa ko préparé, muy taxawaayu jigéen ci lislaam, rawatina ci biir yoonu murid. Ab téere la boo xam ne génn na, te loolu lépp muy delloo njukkal jigéen. Moo waral nag tey bis bi itam ñu ne nag kon nu jagleel ko sunu bokki jigéen yi, waaye xam ngeen ne buñ duggee ba ci biir da ngeen xam ne nu nit noo ngi ci biir. Ñu tànn nag dénkaane boo xam ne ki jëkk a tàllal ñaari loxoom jébbulu ci jigéen, muy sunu maam soxna Penda Buye Diop, nekkan soxna Sëriñ Mbàkke Ibrahima mi rakki Momar Anta Saly. Te Sëriñ Saaliwu Ibnu Cheikh al Xadim wax ne bu ngeen masaa dégg Sëriñ Tuubaa ne sama way jur wa, Sëriñ Mbàkke Ibra la ci jublu. Bu nee sama way jur rek, Sëriñ Mbàkke Ibra la ci jublu. Léegi nag soxnaam soosu di soxna Penda Buye dafa bokk ci ñi nga xam ne taxawaay bi sëñ Masamba Diop Sam am, nga xam ne ba muy liggéeyal sëriñ bi di ànd ak moom, maanaam sëriñ bi wóoteegut soxna si it ca Mbàkke Kajoor, ba muy liggéeyal sëriñ bi, ba muy liggéeyal sëriñ bi booba sëriñ bi wóoteegut. Sëriñ bi bu masaa dem ci bi ko mbir mi tàmbalee diggal, ba mu dem yendu ca àll ba, Ko wër ba mu ci soxna si moo daan togg, defar ab laaxam wala lu mel ni njóor ndéem wala lu mel ni luñ mën a jëfandikoo, boole ko akum ndox, di wër di wër di wër ba fekk ko ci fa mu nekk, mu teg ko fa. Soxna Penda Buye moo daan def loola. Bi nga xamee ne itam Yàlla dogal na Sëñ Mor Anta Sali génn àdduna, diggante boobu nga xam ne jigéen nekkagul ci biir kër ga te donga ya bari lool, soxna si ci boppam moo daan togg, moo daan wut cere yi baraay di ko boole ak i muuraake ak yooyu di ko ko andil. Ba mu wootee itam ca Mbàkke Kajoor, Sëñ Adama Géey moo njëkk a jaayante ci góor ñi, waaye soxna Penda Buye moo njëkk a jaayante ci jigéen ñi. Moo tax leetar bi mu ko bind daf ko boole moom ak jëpp jigéen ju jébbulu gannaawam ba illaa yawmi diin ci comportement, muy lettre de mission. Ndax Seexal Xadiim li ñim ñi xamul mooy mboolem góor Yàlla yi jaayante woon ak moom ci góor ak jigéen, kenn ku ci nekk xëy na sa bos, ñenn ñi seenu njaboot am nañ farlu teg téye ko, am ci ñoo xam ne xëy na càggante taxan na ba mu rëcc wala lakk ga wala yeneen, waaye amul kenn ku mas a jaayante ak sëriñ bi ba mu noppi ci yow te joxu la lettre de mission, muy li nga xam ne moo war a nekk sa yóbbal yaakaar ak njaboot. Gis ngeen sëriñ Daaru Asan, gis ngeen sëriñ Mababou Guèye, gis ngeen sëriñ Adama Guèye ak ñu baree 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 bare ci Majmu Rasail yoo xam ne kenn ku ci nekk sa lettre amul ku ca desal nag. Soxna Penda Buye mi it moo tax et mu dénk ko lettre boo xam ne ndénkaane boo xam ne yéen soxna yi, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Wax na bismillahi rahmaani rahim. Araaji qaala taalibullahi wa rasuli raaji min uma arida wal qabul yusi muridata o sawjata ammi i Penda Buya gafara allahu lana wa laha wa ma anna wa anha kulla danbin wa xubin. Mu ne man Ahmadul Xadim maa yëkkati kàddu gii di sàkku nag sunu borom subhaanahu wa defal ma ci ngërëmam moom Yàlla ak Rasulullah mi muy liggéeyal. Ma jëmee ko ci nag sama taalibe muy Penda Buye, waaye mu ambaali nag képp koo xam ne ab taalibe bu jigéen nga. Lu mu ko njëkk a wax: alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfira laki. Allahu akbar. Lim ko njëkk a dénk mooy ngànnaay gi ëpp solo ci gi jigéeni jullit war a gànnaayoo mooy muñ, mooy mu gànnaayoo muñ. Ndax jigéen jenn ju nekk sa bëgg-bëgg mooy dugg ci néegu sëy, te néegu sëy nag ku ca dugg te bëgg am ngërëmal Yàlla, bëgg am ngërëmal kan fa fekki, fokk nga gànnaayoo li ñuy wax muñ. Ndax lépp nga ca biir, coonaa nga ca biir, nattoo nga ca biir. Natt ba mën naa nekk sa borom kër, Yàlla nattoo la muy borom kër bu naqari deret lool, wala bu tàng lool, wala bu yeme ay jikko yu doy waar. Te ngir nga mën a muñ ba liggéey fa liggéey bu la jariñ, jariñ sa njaboot, il faut nga nekk ku mën a muñ yooyu yëpp. Waaye itam am na yeneen, man ngaa dem ba toll ci war a am borom kër mu jot sëkk ci yow, sa morom yépp am ko, Yàlla dogalul ko yow nga am ko, te na ko ñépp amee nga ko soxlaa. Boobu waaye muñ ak ànd ak sa ngor mooy mën a tax nga sàmm sa bopp ba doo def mukk loo xam ne lu naqari Yàlla. Kon moo tax muñ mooy caabi yi jëkk. Mu ne ko ba jare sit wa taqwa rabbiki, nga ragal sa borom. Ragal sa borom nag mooy nga def ko moo xam ci lu nëbbu, moo xam ci lu feeñ. Ragal.
Borom bul ko yamale rek muy ragal gi nga ragal Yàlla ci moytandikoo def lenn loo xam ne daf la koo tere. Loolu nag yamale ko ci kaw boo wéetee ak boo nekkee ci biir mbooloo, ndax loo wéet wéet yow jigéen ji, xamal ne wéetoo. Bu fa bàyyi booy ragal nekkut, borom kër booy ragal nekku fa, càmmiñ looy ragal nekku fa it, Yàllaa nga fa. Ñaari malaayika yim la booleel, ki nekk sa loxol ndeyjoor, ki nekk sa loxol càmmoñ, loo wax ñu bind ko, loo def ñu bind ko, enregistré ko, mais portare ko, ña nga fa. Mu ne ko kon nag wéet bu mu tax mukk nga def loo warta def, wéet bu mu tax mukk nga wax loo warta wax. Mu ne ko ba ca des mooy duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Mu ne ko waxtu wenn wu nekk nag na nga farlu ci di tuub ak di jéggulu, ndax doomu aadama ci juum ak di am ay rëccër ci, rawatina nag yéen ñi nga xam ne ay jigéen ngeen. Kon nag kenn ku ci nekk nay vérifier boppam, bu tëddee, bu xëyee ba jant so balaa tëdd na xool bi mu xëyee ba bi muy tëdd lépp lu mu fi wax wala mu def ko fi ci loo xam ne xam ne lii kat neexul Yàlla, neexul kenn ku baax, mu rëccu ko, jéggulu boromam, fas yéene it bu xëyee bis boobee moom loolee mu waxaan wala mu defa duutu ca delluwaat. Mu ne ko tey itam yéen jigéen ñi, bu leen jaxasoo wala ngeen di am relation ak kenn ku dul koo xam ne da ngeen tey dolli ko ak njub ak baax. Bu leen am xarit boo xam ne bu dul bu leen di digal lu baax, di leen xiirtal ci lu baax, di leen wàll lu baax. Waaye képp koo xam ne laneen lu dul loolu naka sudul noonu la lay kii, bu leen jaxasoo ak moom. Mu ne ko ba ca des, laa tanzuri ma dumti xayyatan ila gayri lasi taxliilahu qadin jala. Mu ne ko bi ci islam mooy li feeg yaa ngi ci kaw suuf yow Penda Buya, li feeg yaa ngi ci kaw suuf yow jigéen ji nga xam ne taalibe nga bu may tuddoo man Ahmadou Bamba, waxtu wenn wu ci nekk bul xool ci sa bët bii wala ci sa xol bii lenn lu dul lu Yàlla daganal. Waaye nag am na ci loo xam ne nee na seytaane yéen jigéen ñi kum ci bëgg a yàqal, bëgg laa gàllankoor, ci lay jaar. Mu ne ko nag kon loolu danaa ci insister bu baax, mooy waccani biir xiibata, na nga mu ngeen moytandiku jëw, toog fi barab tooge fa seen mbokku jullit di seen nawle di teg ci deram loo xam ne lu rafetut, lu jaaduwut la. Wa takabbura ak rëy rëylu, jigéen dafay woyof toy waaye du rëy, du gis boppam, du gaaw a gis boppam. Mu ne ko it wa asbiti sukuuta wa tasabbura, te it na nga gàtt aw làmmiñ te gànnaa yoo muñ, mu dolli ci waat ca muñ. Mu ne ko wajtani bil kasiba, lu mbir rëy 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 bu kenn mën a tax nga wax loo xam ne du dëgg. Tiit ak jàq ak ragal kenn ak rus kenn bu mu tax nga wax loo xam ne du dëgg. Wariya looy def it na Yàlla tax, lépp looy def ci lu baax pour bëgg nit ñi gis ko naw ko bu mu tax nga def ko, waaye na nga bul ca bëgg ku dul sa borom gis ko. Waaye mu ne koy wal ujba, bul bëgg naw sa jëf ba tey. Wa sumata wal baxdaa, mooy yëpp rek li ngay def lépp daal ne Yàlla rek tax nga di ko def, waaye bul soxla ku ko dégg di la ca naw, bul soxla ku ko gis di la ca naw, bu koy tiitaroo it ak di damoo naa kër gii ma nekk kat, ah li ma fi def kenn defu ko fi, wala kii fi ma ko féete kenn féete ko fi. Déedéet, loo def ci lu baax xeeb ko, fàtte ko, fàtte ko, bul ko naw. Boo ko dawee rek Sëriñ Tuubaa nee mu tuuti. Mu ne ko it ba ca des mooy wa asbiti sidqa maal ixlaas, waxtu bu nekk naga saxoo wax dëgg ak nekk ci dëgg, loo ci góobe gar. Maal ixlaas, te li ngay def it na sell. Wa nus ah Te it koo tane ci sa am-am wala ci sa alal ak sa xalaat yu baax, dimbale ko ko. Sa mbokkum jigéen moo tane ci loo ko mën a dimbalee ci sa alal ak say xalaat ak sa doole, na nga ko def te Yàlla rek tax. Tasfari bil ixtisaas nee na loolu bu ngeen boo ko defee da nga am lu la Yàlla mbakkar feggul, dencal la ko loo xam ne ku defut ni yow du ko am. Mu ne ko ba ca des nag mooy sa diggante ak borom sa borom kër. Wala tarumi taatallahi bila taati zawjika taqidil ula. Mu ne ko yow jigéen ji, yow Penda Buya, yow ak képp koo xam ne ku dib taalube, bul jàpp mukk ne man ngaa am ngërëmal Yàlla lu àndut ak nga am sa ngërëmal borom kër. Jigéen moom dafa am ñaari responsabilité ngir mu am ajjana. La ko Yàlla sant lépp, sant ko góor da koy def, waaye da cay boole nag fexe ba am ngërëmal borom këram. Sëriñ Tuubaa ne ko mënoo am ngërëmal Yàlla mukk te amoo sa ngërëmul borom kër. Kon nag loolu muy dénkaane bu mag bu jëm ci yéen jigéen ñi, kenn ku ci nekk ni ngay sàkkoo ngërëmal Yàlla ci jaamu Yàlla ak moytu ay tereem, na nga ni sàkkoo sa ngërëmal borom kër ci sax ci ndigalam te bañ a juyoo ak moom ci dara. Mu ne ko wa ay suma zawjun radi an zawjati radi an rabbu a bi ni'mati. Waxtu woo xamee ne sa borom kër fexe nga ba am ngërëmam rek, am ngërëmal Yàlla dalay yomb lool. Waaye wa ay zuma amma isa lam yarda an a abada falaysa yarda allahu anha sarmada. Amma nag waxtu woo xamee ne sa borom kër gërëmu la ak loo mën a def, bul jàpp mukk ne da nga am sa ngërëmal Yàlla. Ba ca des mooy wal taalami bi anna kulla ma sadar li xëyri wëj zil jalali fa hadar. Mbir mu mën a doon nag, bul tiit kuy jabarak kuy sëriñ toog kuy def yooyu yépp amul njariñ. Gëmal ne boo nekkee ca la nga war a nekk, Yàlla moo lay aar, moo lay protéger. Bul tiit dara luy bàyyi ko ci doomu aadama. Boo nekkee ci lii ma la digal, nee na bul tiit kenn kuy yàq sa diggante ak sa borom kër, bul tiit kenn kuy def dara ngir gàllankoor la, ndax xamal ne lépp lu bàyyikuwul ci Yàlla ay caaxaan la. Mu jeexale dénkaane bi ne ko fa'alami, xamal ne laa yanju ahadun min asaabillah hatta yatruka arbaa. Mu ne na ngeen xam yéen jigéen ñi ne kenn mënta mucc ci mbugalum Yàlla ëllëg loolu dafa am ñeenti yëf yoo xam ne da nga koo bàyyi. Alkasi bi mooy wax lu dul dëgg, wal buxla ak wal kibr ak rëy, wal buxla ak nay, wasu azanni ak ñaaw njort. Bii nag mooy loo xam ne noo yéen nun noo ko bokk moom. Bari ana lu yàqu tey ci biir bokk gi, ba yàqu ci biir dëkk gi, te ñaaw njortu moo ko waral. Ñaaw njortu bari ana lu yàqu ci ak bokk, yàqu ci ab sëy, yàqu ci famille, te ñaaw njortu moo ko waral. Moo tax sunu borom subhanahu wax ne wajtanibu kathiran min azanni, parce que zann ci boppam mooy entraîné yi ci des yépp. Lu waay dugg, bari ana lu waay dugg def ko ci naka sudul noowu, te njort moo ko ci dugal. Kon loolu mooy dénkaane bi nga xam ne dénkaane la bu ëmb lépp, bàyyi ko ci Seexal Xadiim jëm ci Sëñ Mbàkke Soxna Penda Buya ak mbooleem koo xam ne jigéen nga. Ñu ñëw nag ngeen dégloo tuuti ci tomb ñaareel bi. Coow li de xaw naa bari lool moom. Ah waaw, yow day séddale bi daal xam naa.
Waaye déglu leen tuuti sëñ bi àggale thème bi nga xam ni moom la tàmbali, muy thème bu jigéen ñi ak mboolem ñëpp sax nag. May leen tuuti nag ngeen déglu séddale bi nag daa mel ni moo waral coow li déparaat, waaye ñëpp ne woon nañ xerem. Sëñ bi téyel sa loxo ci séddale bi ndax ñu mën a àggale wax ji.
Waaye ngeen may ñu tuuti yéen itam déglu.
Waa kon li ci des muy tomb bu mujj bi du gudd, moo di leçon bi nga xam ne moom lañ jële ci ummahatul muridina wal muridaat. Loolu aw tur la woo xam ne wu ñuy tuddee soxna yi Seexul Xadim dëkkoo woon, ndax ñoom ñooy ni soxna yi yonent bi dëkkoo woon nekkee way juru képp kuy góor, noonu it la soxna yi Seexul Xadim dëkkoo woon nekk way juru képp kuy góor ak jigéen. Seenu dund nag nekk loo xam ne boo jëlee état bu njaareem rek doy na ca, maanaa dana wane lan mooy taxawaayu jigéen ci lislaam. Seexul Xadim dafa waxan soxna yi ne leen seenub liggéey li ci jiitu mooy njaboot jigéen am ak tut tànk yi seeni waajur doyloo ma, doyloo leen ba yëkkati ko teg ko ci sama loxo, ngeen def yitte ci jàngal leen bañ xas, ngeen wëlbati ko yar leen, def ci ñoom jikko yu baax bañ mel ni jigéeni jullit war a mel. Waaye toog leen ci liggéey bi jigéen baaxoo def ci biir kër bañ xereñe ko ba man ko lool, ba ëllëgati fu ñu dem kenn du leen xeeb ca loola. Mu ne waaye nag bu yii jàllee, as gorkat bu góorul ci dara mën naa jaay ngoram wuti lu mu gor. Kon nag bu liy jàllee laneen lu ngeen ca mën a dolli, lu mën a jaar seen diggante ak jaay seen ngor, jox naa leen ci ndigal. Mu séddale taas yi, am ñoo xam ne ñoom ñoo féetewoo njàngale ma ngir lii mën a am. Soxna Fat Jaxate way juru Sëriñ Saaliwu ca la bokk. Yëmutoon ci jàngale alxuraan, waaye jàngale xam-xamu diine. Sëñ Abo Jaxate, sëñ Abo Kebe nee na ma maamam soxna Mati way juru soxna sëñ Mustafaa Saaliwu nee na ko moo ko jàngal Masaalikul Jinaan ba ci risaala. Doon jàngale xam-xam, naka noonu soxna Say Mbàkke, naka noonu soxna Aminta Amar, ñooñu ñëpp dañu doon jàngale xam-xamu diine, ñoo yoreen daara ja, ñeneen yor alxuraan ji. Waaye nag gannaaw bu loolu jàllee, da caa amal ñoo xam ne seen spécialité mooy suub, ñenn ñi rablu sa bàjjen yi dambay wëtteen yi ñu doon indi ci biir kër gi dañ koy décortiquer, jël gere wëtteen bi segal ko, génn ci diw wëtteen. Yaakaar naa loolu bëreetul léegi. Wëtteen yooyu ñu def ko ay poqe, recruter ay rabbukat ñu di ko def ay sor, mu am motifu góor am motifu jigéen, sor yoo xam ne daraay góor nga cey mën a am wala daraay jigéen wala tay baasu njagamaar yi. Clientèle bi gën a rëy ci ñoom, loolu sax damay nekk ba faas boobu àgg. Am ñeneen ñoo xam ne nag comme soxna Amita Jobbe, ñoom ay piisi ndima coton piir lañ daan jëndulu ca biir dëkk ba, dagg ko ay coupon di ko suub, palmaan, rombal, baxa ak takk yi pour motifu jigéen ñi. Loolu lépp nag ñu di ko yaxantu. Waaye kan moo ko doon jënd? Cheikh si, sëñ Issa Dieng, sëñ Aliou Touré, sëriñ Bat Jigal ak sëñ Balla Fall yi, nee ñu ñooy client yi ci ëppan ci yi ko daan jënd. Ay maal lañ ci daan wut.
Waaye am ñoo xam ne seen spécialité mooy lii jigéen ñi def léegi tey, muy transformation produit alimentaire. Ñi sëb ñi la ñuy jël di ko transformer, ñii di jël buy bi di ko kii di ko segal, ñenn ñi di jël li nga xam ne moo di saalu jaxooy, muy saalu new. Façon dëwlin bu nekk dañ ko daan produit ci biir kër ga. Façon transformation bu nekk ci xeeti sëbëg ci ak xeeti dugub yi yëpp dañ ko daan def. Loolu lépp kilifa yi diine yi yu mag yi ñëw di ko sàkku ci ñoom. Tradition boobu tax na bindkat yi wax nañ ne am na jamono yoo xam ne njaareem lu ëpp 50% ci li ñuy sol ci biir njaareem, ci biir kër gu mag lañ koy liggéeyee. Tradition boobu ko xam njaareem ku nekk ba ci dans les années 70, maanaam néew na kër goo dem te fekkoo fa ab ràbb. Am nan sunu maam di sunu bàjjan soxna Astu Sill, moom sëriñ Miri na way jur sëñ Bàcci Mbàkke, ak mu de waxtu wu daan ñëw ay maal gis nañ ko laa daan àndaale fii ci ay sor. Bu ñëwee ah soxna yi càmmeña bi ñoo koy jël di ko kii. Bëkk dem bu sëñ Cheikh Ndiaye nee na ma soxna Astu lu nekk am na ko ci xeeti teraanga yi mu doon kii yépp ca loola la woon. Naka noonu jigéeni njaareem yépp jàngaleen leen liggéey. Ba loola amee, loolu moo taxan jëlale nañ seeni bokki bopp, waaye nit ak juróom-ñett yi Sëriñ Touba santaane woon bu muy liggéey njaareem ji, soxna Aminta Amar moo ma nettali, way jur suñu sa am ma Aminta Amar moom sëñ Masamba, xam nga ci kër gu mag gi la njëkk a nekk lu jiitu jur ko sëñ Masamba. Moo ma wax ne ma sama am sëñ Masamba day bu wax bisu tam xarit jotaa ba ñëw di jàng si, kenn ñemewut a ñëw te seen nit ak juróom-ñett matut. Sa bàjjan yi sax maanaam bu ñu déggatee wala ñu sas leen ay poqe, bu ñu noppee taran jañ cay teg lañ leen di neexale muy tànk dañ koy denc ci ab tax ba ñoom sax dañuy mën a joxe nit ak juróom-ñett. Maanaam góor ñi mënu ci leen ci loolu. Waaye li gën a yéeme, biñ nekkee ci loolu ba am benn bis, soxna Faati Xujja way juru soxna Mbeen Ngaabu, xam nga Ngaabu la nekkan moom, mu ñëw njaareem fekk bokkam yi dee def loolu, man góor ñi fopp ci lépp lu ñuy def ci yoonu yàlla, te liggéey bi ñuy def tax ñu man ko. Mu xëy ci sëriñ bi ne ko ah man day Mbàkke sama bokk yii kat lii ñuy yëngutu, ñii di suub, ñii di segal, ñii di rablu, ñii di def lépp ba tax lépp lu góor yi def góor ñi mënu leen ci. Bu ma amee sañ-sañit bëgg na maa am digal manit bu ma demee am lu may def. Sëriñ bi jël ne ko bu subaa Fatima na nga dellu si ci waxtu wii. Ba mu dellusee mu jël benn mbuus def ko xaalisu ngurdu ba mu fees. Mu ne ko Fatima, mu ne ko boo demee jëlal xaaj ko ci digg bi, benn xaaj bi nga def nii sa bokk yi def, wut ay bandi suupu, wut ñu lay ràbbal, wut garay di rablu ak a suub. Waaye njagam yow nag dangaa nekk foofee ci àll ba bokkoo ak ñoom, beneen xaaj bi ci des nanga ci jënd jur gu gàtt, ay bëy ak i xar ak i ganaar di ko yar. Boo ko dee wëlbati nag ba am ca tono joo mën a liggéeyee, Fatima téyel tono ja liggéey ca te delloo sel ma ndey ja. Mooy investissement. Soxna Bousso Diop way juru Sëñ Moustapha Diop njëkk mii mi ngi fii, soxna Bousso Diop mi ngi fee ca gon ay ca saa bàjjan yàlla woon. Nee na saa bàjjan ba mu ko yoree nee na mbutut at ak ay weer mu am ca tono joo xam ne ëpp na loolu, delluwaat di ko yóbbul sëriñ bi ndey ja. Sëriñ bi ne ko Fatima dama la doon wan ab liggéey rek, yoonu liggéey rek, del jëlal lii dolli ko delloo ko ca lam àndalan te wéyal sab liggéey ca loola. Xoolal bind yooyu tey nga xam ne kon sëriñ bi ci dund googu wan nañu kon taxawaayu jigéen. La ci jëkk mooy sa njaboot gi nga yor nga yar leen, toqi leen ci wàllu diine, waaye toqi leen ci liggéey jigéen. Xoolal lam ca teg, toqi leen ci liggéey bi jigéen baaxoo def ci biir këram ba alligati fu mu dem kenn du ko yab. Xoolal waxi sëriñ bi, sa doom boo ko yabalee mu dem sëyi, aaye ay gu njëkk togg cere ja naqari lool càqar, ah wala mu Bu dee ceeb la togg mu xooñ wala mu desee desub saal desee ñor, ah boobaa rek moom sëy ba daal tàmbale naqari, meccu nga daal nay tàmbali. Rawatina nag bu fekkee ne jox nañ ko am fóot, mu fóot ko demewut noona, wala mu nekk ko salte koo xam ne fa tabaarakallaahu néegam ak ay barabam ak ay daba foo ci jaar noonu. Moo tax sëriñ bi daf leen a wax ne la jëkk ci yar bi mooy ngeen tokki leen ci yar bi jigéen baaxoo def, liggéey bi jigéen baaxoo def ci biir këram, ba ëllëg si biir fu mu dem kenn du ko xeeb, kenn du leen xeeb yéen ñi nga xam ne yéen a ko yar. Xoolal wax jooju, na ngeen leen tokki ci liggéey bi jigéen baaxoo def ba ëllëg si biir fu ñu dem duñu ko xeeb, waaye duñu xeeb fi mu bàyyi ko, duñ xeeb, duñ leen xeeb yéen ñi mu bàyyi ko ci ñëpp. Kon loolu leçon la. Jigéen boo ko yoree na nga ko jàngal diine, waaye na nga ko jàngal togg, na nga ko jàngal fóot, na nga ko jàngal bale aku cet, waaye na nga ko jàngal yiwe ci ak col ak ci ay waxiin ak ci comportement, parce que loolu mooy tax ëllëgatiir fu mu dem am fa njariñ. Waaye sëriñ bi nee na bu loola jàllee nag na fexe ba yënguti ci dara, na fexe ba yënguti ci dara, ndax nee na as gor su góor ci dara mën naa jaay ngoram wuti lu mu gor. Kon xoolal fa mu leen teg, waaye xoolal sëriñ bi ci boppam, maanaam ni mu doon tenir compte ci réalité milieu social bu nekk. Ña nekk biir njaareem dégg lam leen wax, waaye xoolal soxna Aminta soxna Fatou Khoudia ma nekk fële, da ko ne yow ndagam dangaa nekk ci àll ba bul yam rek ci rablu ak suub, waaye da nga ca boole yar ay ganaar ak ay bëy ak i xar, muy sàmm. Loolu lépp sëñ bi jàngale ko ngir bëgg nga bañ a dépendre rek sa borom kër, ndax am nga sa soxlay bopp, am sa soxlay càmmiñ, am sa soxlay ñaneen yoo xam ne tey borom kër bi mënu koo def. Pour nga man nag doo xeeb sa bopp, doo mere kenn, war naa am lu néew nooy looy yëngatu pour mën a sàmb sa ngor. Kon yooyu yëpp di ay bind yoo xam ne kon sëriñ bi jàngale na ko, buñ ko boolee ak déggaane soxna sii, wax dëgg yàlla dañuy mën a ab yóbbal bu baax, ndax sëriñ bi lépp ay référence la. Kon nag nu góorgóorlu bu baax ci xam ne kat am na lu baree bari loo xam ne ay yàqu-yàqu la yu am, te malheureusement léeg-léeg nag fañ ko foogewul rekk lay xew. Kon nag pàkk bu mel ni pàkk bii di pàkk sëriñ Mirina Sylla, man de maa ngi fàttaliku, maa ngi koy wax rekk ci waxtaan yi ñu doon wax ci, dama xamut ci conférence bi ma doon def Daaru Minam la ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ci koor gi wala ñu doon def ci jumaa ji. Man damay fàttaliku màggalu Tuubaa ay ëmmi jëmmi jamono biñ nekkee fii ci Mirina, yenn dëkkandoo yi ñu dëkkal foofu te mësuñoo màggali Tuubaa, ci ay jigéen buñ daan war a màggali dañuy ñëw ci soxna si soxna Faati, seeni waajur duñ ko ñu di ko jàngal col gi nga xam ne ku jëm Tuubaa moom nga war a soloo. Maa ngi fàttali ko wallaahi, dañuy egg si soxna si, damay mujj man yërëm kii, maanaam da ngay woddu mu ne la wàcce ko, nga kii mu ne na gën a wàccaat, nga kii mu ne la nag nga ko gañaay ba mu dëgg, ndax foofa kat kenn du fa nekk di tekki ay ab sër ci biir mbooloo. Nga noppi sol kii bi mu xool ba mu xool ba mu agsi fii, boo noppee même nga musóor, boo musóoroo kol geeg yëpp da lay wax ni nga koy téye, ne la boo demee foofa yi nag kenn du fa saaga, kenn du fa wax ci kaw, nii ngay toogee. Maanaam nga xam ne loola damaa fàttaliku ñu ay ba na la wax diw ak diw ak diw ñi daan ñëw sun barab yi, loolu lañ fa daan nawee. Boo mësaa jëm ci Mirina it ñeneen ñooñee loolu lañ lay nawee. Léegi nag kon barab yi nga xam ne mooy barab yi pàkk yu mel nii, yéen a war a gën a góorgóorlu, ndax kat li ma leen wax ne daaw am na ñaari yóbbante yuñ ma yóbbante woon ci ay taalibe yoo xam ne dañoo ne kat dañoo am lu leen naqari lool, yóbbante ma ko ay yoon, ndax ñoom ñee kenn ki Amérique la nekk, kenn ki nekk France, kenn ki nekk Ndakaaru, te ñoom ñëpp yóbbante yu benn la, mooy nekk taalibe piir bopp Serigne Touba.
Yàlla nattoo la nga nekk Ndakaaru wala nga nekk Amérique wala nga nekk France, waaye nag bëgg sa soxna sii li ngay nekk nekk foofa mu dund diine ci comportement am ak ay waxam ak colam. Aaye nga ko xeesal, aaye nga ko meesu, aaye nga ko yu baree bare yoo xam ne diine daf koo aaye, aaye nga koy col yu yaraax, loolu lépp nga aaye ko ko, ne ko lépp islam da koo aaye. Waaye benn bis Yàlla nattoo la nag nga ànd ak moom dem siyaar ji sëb sëriñ. Ba nga demee moom ñu yebal ko ca kër jigéen ña, mu dem fekk sa doomi sëriñ wala sa soxna sëriñ di sol col goo xam ne wala mu la nga ko doon aaye lépp, mu dem ba àgg ca foo xam ne yow ñemewu fa woon a àgg. Nga dellu si ne ko waaye yow dangaa gën a xam sa sëriñ bii wala yow li nga ma doon aaye lépp du ci bëgg a rey sa bopp. Man la ma fekk tey sa doomi sëriñ wala sa soxna sëriñ di ko sol, wala mu def na yaramam wa, wala mu def ne boppam ba ma ñemewuma ko, looy tontu? Su ko defee nag kon barab yu mel ni yii yéen da ngeen a am ay responsabilité. Dëkk bu mel ni kër sëriñ Mirina Syll, xooleen fii tey bi ñu koy sanc, lu tax ñu sanc ko? Daaru Salaam gii, xam nga Mirina nga ne Daaru Salaam dafa nekkan barab boo xam ne ñi ñuy jàng, ñi nga xam ne dañuy jàng ak ñu di leen defar, parce que Mirina dafa nekkan mujj dëkk, nekk capital rëy lool, ñëpp di ñëw fii. Ñu indi fi Sëñ Mor Xari ak Sëñ Mbay Sill, kii di jàngale alxuraan, kii di jàng xam-xam, nga xam ne ñiñ toll ci war leen a préparer ak defar leen lépp fii lañ leen di préparer. Ñi nga xam ne dañ leen a war a tarbiyee nag ca daaree tarbiyee yi ñoo nekkan Mirina muy Nangare. Waaye muy barab yoo xam ne kenn amutoon benn temps libre, benn temps libre. Bu guddi ba saa jot diggante gee ak kii ay xoola dog yi Sëñ Mirina daan joxe nangami téeméeri salaatu ci jigéen ñi. Kenn amul lenn, ku nekkul di togg amuloo temps libre def lenn. Waxuma jaamu Yàlla gi Yàlla farataal sax, waaye ay xoola wér di Sëñ Mirina yi, ay dog yoo xam ne soxna yépp dañ leen koy jox diggante timis ak gee. Kenn amul temps lenn. Koo ci gis kenn ku ne ay mëlfa, wala mëlfa ni mu fi kee soxna yépp ay mëlfa, ay mëlfa yoo xam ne mëlfa yu kii, ndax moom it soxnaam yi soxna ma tijji ñoom ak ñoom ñëpp dañ daan suub ñoom itam. Même addi yi nga xam ne daana ko yónnee muy jóge fii ak yi soxna Awa Joor ci kër Awa Joor tax yooyu yëpp ay maal yoo xam ne ay yu ñuy suub la di ko yët Xaadimu Rasuul. Col goo xam ne tey koo ci gis danga koy roy. Dëkk bi boo fi duggee yëg nga yëg ne dugg nga nag ci dëkk Sëñ Mirina Syll, boo ko génnee yëg ne génn nga fa, ndax yiwee ga kenn du fi saaga kenn. Man ba ma njëkkee génn, wallahi al-azim, dem ci ñu yónni ma ci ab dëkk ba dégg aw saaga, damaa mel ni àdduna du tukki, parce que sa maanaam parce que saaga, parce que musuma dëkk naa ba xëy nekk musuma dégg aw saaga. Kenn du saaga, kenn ñemewu ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy valeur ak xiyam yi nga xam ne moom lañ ñu xamee woon. Yooyu nag nañ ci góorgóorlu bu baax, te yéen ñiy jigéen ñi di ngeen ci am responsabilité, ndax kat képp koo xam ne ku ngeen jure fii ci Daaru Salaam wala Mirina, ëllëgat siiru fa mu sëyi, ña ngay xool ci moom sëñ Mirina, ña ngay xool ci moom ay bàjjanam yi nga xam ne ñoo demoon Daaru Muxti, ñoo demoon kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ñoo demoon kër Cheikh Mouhamadoul Fadil, ña ngay xool melokaan woowee ci moom. Kon nag ñoo demoon Gaawaan. Kon nag dégg la, naw la, jaxasoo ak yow, xeeb la, dara jëru ko. Dégg la ñu ne sëtub sëñ Mirina ga wala taalibub sëñ Mirina ga ngay jigéen nga sëyi fi barab, ñuy séntu ci yow melokaan woowee ak jikko joojee ci walla jaamu Yàlla, war a muñ, war a kujje ak yooyu nga sànni ko fële, sàkku sa ngërëmal borom kër ni ko Seexal Xadim jàngalee. Ñu dem di gis ci yow ay jikko yu sew ba ñuy wax naa waaw xanaa kii nag moom sëñ Mirina miñ ne mooy maamam du maamam. Sëñ Mirina lañ doon dégg ci moom ci ak mbaax aku sell aku yiwe, nan la kii mën a bokki ci moom? Lu ne ku ne war na koo daw. Kon ku bokk ci moom da ngaa am responsabilité. Kon nag seen doom yi nga xam ne da ngeen a toll di leen yar, da ngeen leen yar ci jaamu Yàlla. Bu julli jotee nañ julli, waaye nag kon day fekk na yéen ñi seeni way jur itam du ngeen faat waxtu. Ndax nag nekk sëtub sëñ Mirina kat sëyi fi barab ba noppi ñu xeeb la ci ñàkk diine, doo foon suuf, Xamoo nu ñuy jàppe, xamoo nu ñuy sange farata, bari daal yi dara àdduna jëru ko, dara jëru ko. Kuy doomi sëñ mbir ne wala ngi di ab sëtam, say farata ak say sunna moom war nga koo xam te xamee ko bu baax a baax bala ngaa dem fenn, ndax foo dem yaay nekk royukaay ci jaamu Yàlla, yaay nekk royukaay ci jikko, yaa war a nekk royukaay ci melokaan, yaa war a nekk waay ci sëy yu rafet. Ndax sëñ mbir na kat wuti wutan kenn, fii la toogan yar ay nitam, ay doomam, waaye ñi bëgg lu baax ñépp nag ñoo ñëwoon tey di sakkoo jaxasoo ak moom ak a sakkoo maanaa jël ci moom pour am ci aw jiw. Ndax dafa wax ne la nga war a am boo ko defee na nga ko war a def ba noppi na nga ko téye. Képp koo xam ne ku ko soxla, waaye boo ko booxee ku ko soxla wul mën na ca am loolu gënul. Waaye moo tax tey sëtam yépp gis nga ko tey Daarul Muxti, tey kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha, kër ci amul genn kër la tàmbalee ci kër Maam Mor Jaara ba ci kër Sëñ Masamba te moo doo dem fekk fa sëtu Sëñ mbir na la tàmbalee kër Sëñ Modou Moustapha ba kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, foofa dem fekk fa ay sëti Sëñ mbir na. Te la ko waral mooy lañ doon taamu ci moom mooy jikko ak melokaan. Loolee nag loola dong nga woon, waaye du sant wi du leneen nag. Loolee nag ba li feek mi ngi fi ñu di ko taamu. Kon nag nañ moytandiku ñu dégg nu nawlu dem ba jaxasoo ak nun xeeb nu. Nan moytandiku kenn ku bokk ci nun, moo xam sax jëlee naa njaboot gi, waaye taalibe yi képp sax nañ moytandiku loolu, ndax ay royukaay lañ yu ñuy roy lañ, te itam mënuñu leen roy lu dul ci jikko ak jëf ju baax. Kon nag noo ngi jégalu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, tabarkàlla, kontaan nan de si li nga tabarkàlla, rafet na, mat na, lépp mat na.